Fi ñu njëkk a tàmbalee mooy ak bëgg. Bëgg day lu am solo. Bëgg mooy cosaani mbir yépp. Mbir moo nekk li fekk duggewoo ko ak bëgg, mbir moomu doo ca am njariñ lu ñuy wax. Buñ seetloo ci kaw suuf, suñu borom tabaraka wa taala mbooleem yi nga xam ne mooy tax dunduk doomu aadama jag ci kaw suuf, da ko def mu lalu ci ak bëgg, da ca def bànneex boo xam ni mooy tax nit ki di ca dem di ko jëfandikoo ba tax dund gi mën a wéy. Xam ngeen ne nit ñi bu fekkoon duñ ànd ci ab sëy kenn du juddu, te bu kenn judduwul ña fi ñoo nekkoon bu ñu faatoo ñëpp ay faatu. Te sëy ku ko xam-xam ne lu metti la, lu doy waar la, loo xam ne bu ci bànneex nekkutoon kenn du ci dugg. Moo tax suñu borom def ci bànneex ngir nit ñi xemmeem ko ba man di ànd ci sëy ngir nit ñi juddu dund gi wéy. Xam ngeen itam lekk ak naan lu metti la, bànneex bi ci nekk moo tax yigoo mettit wi, waaye lu metti la. Bu bànneex bi tegu woon fële nga des rek lekk ak naan gi, da nga yëg ne lii lu metti la. Temps bi nga ko jox ak ni ngay def loolu lu xaw a xoromu la. Waaye Yàlla da def bànneex ngir nga bëgg lekk gi, ndax booy lekk ci ngay mën a continuer di dund. Ba tey nit ki bu juddoo di ab liir, gis ngeen yaayam day sonn ci moom lool, di ko toppatoo, lu ne mu teg ko ci coona, waaye Yàlla daa def ci xolub ndey ji ak bëgg, mu bëgg doom ji moo tax mu di ko toppatoo. Waaye bu dul woon ak bëgg gi nekk ci ndey ji, fi mu ne ku juddu daanaka kenn du la toppatoo, da ngay faatu, ndax coono yi ab liir di teg ndeyam kenn du ko mënu ko toggoo ci lu ak bëgg. Boo ko bëggutoon loolu du am. Moo tax Yàlla def ak bëgg ci ndey ji ngir mu mën a toppatoo liir ba keroog muy màgg nag doog a lijjanti boppam. Ba ci fi ne liñ fi mën a tax a nekk ci àdduna, xam ngeen ne mooy alal. Da nga yor ay xéewal ci wàllu koppar yoo xam ne da ngay dem ca marché ba di góorgóorlu ak a jànkonte yu metti ba man faa amee dara loo mën a yore sa njaboot. Loolu nag ab coono la boo xam ne bu dul woon ak bëgg alal gi nekk ci yow du la ko jaral. Moo tax Yàlla dafa def ci nit ki bëgg alal ngir mu mën a am dara ba mën ko yore ak njabootam. Bu ñu seetloo loolu, bu ñu ko doon topp day gudd, waaye mbooleem lii tax dund gee jag Yàlla da ko tënk ci ak bëgg. Kon bëgg day lu am solo ci dundu doomu aadama, ak donte doomu aadama du ko yëg. Nekk noonu it xam ngeen ne Yàlla liy maye ci moom dara mooy ngëm, ngëm, gëm suñu borom tabaaraka wa taala moo lay may ci moom dara. Ngëm nag bu ma bëggutoon a guddal dinaa wax tuuti ne nit ki xam ngeen ne ñaar ñoo ko seq, niñ koy waxee lu bare bari, mooy ruux ak yaram wi. Yaram mooy karkaas bi ngay gis nii. Ruux nag mooy secret bi nekk ci biir yaram wi nga xam ne moo tax ngay dégg, moo tax ngay gis, moo tax ngay bëgg, moo tax ngay xellu, di am xel, di yëg, di xam. Ruux googu nag moom lu yàgg la, bi nit ñépp bi dara daata am la suñu borom dajale ruux yépp, bind leen, taxawal leen ci benn bërëb, laaj leen ndax maay seen borom wala déet, ñu ne ko yaay sunu borom. Ñoom ñépp ñu gëm. Kon ruux gëmoon na bu yàgg. Bi nga juddoo nag yow lañ jël ruux gi dugal ko ci yow. Wa nafaxtu fiihi min ruuxi. Ruux day lu sell loo xam ne suñu borom da ko askan ci boppam. Fi ne ruux gi nekk ci doomu aadama bokkut ak gi nekk ci yeneen bindeef yi ngay gis, xar yeeg bëy yeeg yooyu. Ruux googu nag ngëm la indaale. Ngëm googu nag fi mu ne da nga ko war a yee mu doog a yeewu. Ngir li koy yee nag mooy bëgg. Li koy yee mooy bëgg. Ruux gi itam moog yaram wi ñoo xaw a nuroo. Yaram wi day feebar. Fi mu ne léeg-léeg yow boo wéradee wala nga sibru, li nga gën a bëgg ci ay xéwal loolu ngay gën a bañ. Ay ceebu jën ak ay ginaar ak yooyu yëpp doo ci bëgg dara, bu la xeeñee sax ngay bëgg a wàcc. Loolu tekkiwul ne ceeb bi wala ginaar gi moo am problème, yow yaa am problème, sa jëm moo feebar. Ruux gi noonu la. Ruux itam li ko gën a neex mooy suñu borom ak lu jege suñu borom tabaaraka wa taala. Saa yu ko bañee rek ruux gi dafa feebar, moo tax dañ ko war a faj. Ni nga xamee ne yaram wi am na ay docteur yu koy faj, noonu la ruux gi itam am ay docteur yoo xam ni ñoo koy faj, mooy sëriñ si. Loolu moo nekkoon seen liggéey, mooy bu ñëwee ñu xool lan moo lay faj ñu faj la. Aywa, kon foofu dégg nañ fi ne ruux dafay Maanaam ngëm a ngi ci biiram. Ngëm googu nag boo ko yeexee ba mu yeewu, nga mën ko jariñoo ci sa àdduna, doon ab mu'min aji gëm. Soo ko bàyyee nag muy nelaw wala nga topp bànneex yi, day mujj di fay di fay ba jeex tàkk. Xam ngeen ne itam ba tey loolu lu bari lañ ci mën a wax, mooy ruux li koy neex ak li neex yaram yi, wax naa léegi ne bokkuñu. Fi mu ne léeg-léeg nga yëg bànneex boo xam da lay wóor ne du bànneex yaram. Yaram li neex ci moom mooy lekk ak naan ak lu mel ne sëy. Ruux nag lu jëm ci suñu borom, mel ne ngay jàng alquran wala jàng xasida mu yàgg dig nga yëg bànneex bu rëy. Am na ñoo xam dañuy diglu xasida mu yàgg rek ñu fettasu te duñ ko tey. Li kenn ci ñoom wax ne ida tazatil arwaaxu shawqan ila liqa tamaayalatil ajsaamu yaa jaahilal maana. Mooy léeg-léeg ruux day yëg bànneex boo xam ni day namm suñ borom tabaaraka wa taala, bëgg a dellu ci moom, tax muy fàttaliku bërëb yu kawe yooyu mu nekkoon, ndax moom fu sell lañ ko jëlee dugal ko sa biir jëmm ji. Bu ko fàttalikoo nag sa jëmm ji faw mu yëngu, moo tax nga gis ñuy fettasoo kii. Kon ruux dafa am bànneexu boobu. Ruux nag li lay may nga yee yi nekk ci biiram, benn kale rek la am, benn ceeb rek la am, muy bëgg. Bëgg nag ba tey mooy bëgg Yàlla ak yonenteem. Bëgg Yàlla te boolewoo ci bëgg yonente bi, loolu Sëñ Tuubaa nee na safahatun maa gururin wa guful, rajaau xubbillahi maa bughdi rasul, safahatun maa gururin wa guful. Ne yow da ngaa bëgg Yàlla wala da ngaa xër ci Yàlla ba yonente bi joxu ko gëdd, bëggoo ko, nee na yow da ngaa dof, sa xel dafa neexut. Loolu mënta ne. Faw bala laa bëgg Yàlla mën a jariñ, da ngay bëgg yonente bi, topp ko alayhi salaatu wasalaam.